Waaw, am problème, am problème. Am na waaw, yow itam tegal lii comme ñëpp rek. Ah, gis naa ko de, man ñëpp laa jaboote. Kon jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Foog naa ne tey li ñu def, xam naa ne jàpp naa ne tey lañ ko njëkk a def, te ñëpp xam nañ ne lu baax la, ndax ngeen jàkkaarloo ak président commission yi, kenn ku nekk leeral leen liggéeyam fu mu tàmbale ak fan la yem ak lu mu cee def, ak màggal gi aussi fan la toll ci liggéey bi. Loolu foog naa ne am na solo. Dina ku ne ci yéen amoon na ay questions yoo xamante ne bi nekkoon na ci boppam. Foog naa tey jii mën na ne leer na. Ngeen am chance aussi jàkkaarloo ak coordonnateur, loolu lépp mu synthétiser ko, dellusiwaat ci tontu seen question. Loolu lépp rek day dugg ci partenariat bi nga xamante ne bii comité d'organisation mi ngi koy am ak taskati xibaar yi, muy liggéey boo xam liggéey bu rafet la. Ndax itam ci li ñu sant mooy tasaare njàngalem sëriñ bi. Li ñu sant mooy fépp foo xamante ne bii mbokk taalib bi nekk na fa, ab jullit nekk na fa, ab Sénégal nekk na fa, nit sax nekk na fa ci àdduna si, ñu fexe ba message yu sëriñ bi àgg ci moom. Te loolu nag yéen ay partenaires ngeen ci, tous les jours ma di ko wax. Kon moo tax aussi waxtu wu nekk dañuy jàppalante di yombalante liggéey bi. Te jàpp naa ne wax na ko léegi, def nañ ko lu mat 16 at te lépp mi ngi rafet. Kon dañuy ñaan Yàlla rek partenariat boobu continuer ci loo xamante ne bi mooy nekk intérêt organisation bi, mais aussi nekk yéen intérêt seen këru liggéeyukaay. Kon na ngeen xam ne ñu ngi leen sant, ñu ngi leen gërëm. Loolu ci turu sëñ Ousmane lañ koy def, turu comité d'organisation bi, ci turu sëñ Bass mi jiite, ak ci turu Cheikh Mamadou Mountakha, ak ci turu mboolem yoonu murid yëpp. Peut-être il m'a demandé de faire quelques mots en français pour un peu synthétiser donc ce qui a été.